Tina Wolof Njaay dafa ne weddi tuuma du ragal setal sab der la. Las yéene kaay naan maan weddi gi tàmbali na ci 98 milliards yi nga xam ne Bougane Gueye Dany def ca duut baaraam ak tuuma, duutu ko kenn nag ku dul Mansour Faye ak ministère du transport. Gueye naan leen 98 milliards lebi ngeen ko bitim réew, jël xaalis ba daal di andi ci réew mi, def ko ci compte privé. Xaalis boobee ministère des finances yëgul tinul. Ana xaalis bi? Las yéene kaay naan maan ministère des finances ma ngay andi ay gindi ci débat bi. L'Enquête quotidien naan 98 milliards yi ngay wax, bu dee mooma xaar ma ma leeral la, ndax ministère des finances nag xam na ni fond bu désenclavement boobee fa yeneen finance yi jaar fa la daan jaar, ndax xam le na moom ministre bi ne financement extérieur yi ak fu mu mën a bàyyeekoo ci ay compte bancaire lañ leen di denc, waaye mosuñoo jaar ci trésor public. Mansour Faye di andi ay gindi, xam le ni projet bi 453 ci ay milliards la daal di aajowoo, war a laal 46 département yu Sénégal yi ngir bañ a am retard. Moo tax nag ñu daal di tëñ-tëñi, daal di daw, daal di lebi lu jege 100 ci ay milliards. Xaalis boobee la Bougane Gueye Dany naan leen anamu, lan moo tax ba ngeen koy lépp kenn yëgul? Dakar Times naan maan ci programme spécial bu désenclavement boobee ña nga cey gindi nag fu xaalis ba jaar. Moom ministère des finances naan offre bu financement bi comité national bu dette publique bu ministère des finances ak bu budget moo ko daal di approuvé, te weeru mai bii ñu daal di dëgmal ca la ministère de l'économie ak bu plan waral nag xaatim ngir ñu daal di tàmbali. Walf Quotidien naan maan coowal milliards yàgg na ci réew mi, nan geesu ginnaaw diggante Abdoulaye Wade ak Moustapha Niasse, waaye tam 6 milliards yu Sonacos yi. Tribune yéen kaay naan maan coowal milliards yi yóbbu na Hadjibou Soumaré contrôle judiciaire. Ba mu génnee gars yi laaj ko, Hadjibou Soumaré ne dafa am saa si tembe lu tegu sama ndodd, te dafa ne nag naa noppi kon munumaa wax. L'Enquête Quotidien naan analyste yi day tiit nañ ci réewum Sénégal, réew moo xam ni saa si tembe li fi gën a bëri mooy ay détenu politique, réew moo xam ne amul dialogue, réew moo xam ni saa si tembe président bi jeexal na waaye ne na réewut ñetteel bi mandat. Vox Populi naan Alioune Tine daal ma ngay woo opposition bi ak nguur gi ñu daal di dialogue, daal di déggoo ci seen biir. Lii Quotidien daal di jox kàddu Ismaïla Madior Fall, mu naan képp koo xam ne da nga bëgg salfaañi réew mi dañuy dal sa kaw. Sey baani sugu ci L'Indépendant yéene kaay naan saa si tembe day régime président Macky Sall bii ñi ngi jeexal, ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Saa si tembe jaaxle nañu jaaxle goo xam ne dañu mel ni dañu tàqalikoo seeni sago, ña ngay def la leen saf ci réew mi, te loolee mën na dugal réew mi ci guuta goo xam ni maar day taali. Amnesty Sénégal di leen wili pande naan la Ismaïla Madior Fall wax amul, du ay fauteur de trouble dong la ñuy jàpp ci réew mi, déedéet. Tey jii ci kaso yi nekk ci réew mi am na ci citoyen yoo xam ni la leen yoon may, seen charte may leen ko la ñu def, waaye terewul ñu ngi ci biir kaso yi ñu làq. Jaay doole gee nekk ci réew mi. Libération yéene kaay naan maan waaye tam yenn saay gaa yi ne ci ñaawteef gi. Xoolal ma mafia gu métti gi nga xam ne am na Kër Massar Nord, maire ba Adama Sarr moo daal di dugalu plainte, ndax ay bés bu ne da daan jot ay acte yoo xam ne ngir joxe parcelle la, te moom mësu koo xaatim. Ba leen gendarme yi infiltré, te lañ gis ni Cheikh Tidiane Cissé, coordonnateur local bu Pastef ba, day doon jaay ay acte de cession yu parcelle. Bañ ko jàppee ci la daal di taqal Abdoulaye Diary Sow, kenn koo xam ne nag jege na maire ba woon di Moustapha Mbeng ma nga xam ne ma nga APR. Ñaar ñi ci kaw jàpp nañ leen, defeere nañ leen, waaye Moustapha Mbeng gannaaw bi nga xam ne def nañuy recherche ci moom, yéene kaay bi ne ma France daal di xiddeem, kenn téyewu ko. Ismaïla Madior Fall ci lii ko di jee naan ku def lu ne weng ñu jàpp la. Amnesty Sénégal ci L'Indépendant yéene kaay naan kon ci jàpp ñu deful la ndëkkee ci réew mi, bàyyi ñoo xam ne nag ñi ngi def lu ne weng. Le Quotidien naan maan ca mairie bu Ndakaaru, ña nga xam ne ay volontaire lañu, dañoo mer ba futu, war a taxaw ci toogaanub ñaxtu. 2 jàpp 5 weer salaire yuñ leen yoree la ñuy ñaxtu, 500 ci poste yoo xam ne saa si tembe équipe municipale bee ci bëgg teg loxo, loolee it la ñuy ñaxtu. Walf Quotidien naan maan ñooy jël bus Tata yi, ña ngay ñaxtu ñoom it ci paas yoo xam ne ña ngi koy yokku te teguñu ko fenn. L'Observateur naan maan boobu Sall ngaari lam tooro Bourguédé ma ngay taxaw sénégalais yi ci bitim réew. Moom président Macky Sall woon kay Sayid Sall bëgg jàppale doomu Sénégal yi ñu ne dañoo am fitna foofee. Moom Sayid daal di jël ay engagement ngir taxaw sénégalais yi, waaye 170 ci ñoom ne ñu dañuy ñibbisi si réew mi. Sud Quotidien naan maan ay wacca Casamance, Kabrousse 2 nee na dañoo fas yéene wéer ngànnaay yi nag daal di sóobu nag ci liggéeyum réew mi. Le Soleil yéene kaay naan maan ni ki démb leen denc maître Ousmane Seye, hommage yi daal di bàyyeekoo fu ne ba ci président de la République Macky Sall, ku ci nekk wax mbaax ga nga xam ne nekkoon na ko moom maître Ousmane Seye. Moom président Macky Sall naan réew mi daal ñàkk na ab modèle am. Tribune Sport naan maan tey la tey sunu U20 yi tey la ñuy amal final seen diggante Gambie bu kan bi la ñu warloo ak ñoom, di ñaanal leen ndam lu sedd guy ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoo.
Ci diirug 3 weer ngir ñu mën a nag saxal jàmm, daal di gas ba mu xóot, daal di suul. Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Loolu nguuru Sénégal ak Jàkkaay di ab faction bu Mouvement des forces démocratiques bu Casamance amal niki àjjuma jile ca Kabrousse, nekk ca département bu Oussouye, lépp nag ci wàllum utum jàmm ca Casamance. Vendredi bi la ñu signé ñaareelu acte bu accord de paix bi nga xamante ne ñu ngi koy amal depuis ay weer ci ginnaaw. Ndaje bi nga xamante ne nag amal nañu ko ci 2 fan ca Kabrousse, ñi leen ko yombalal muy Centre Henri Dunant pour le dialogue humanitaire ak Coordination sous-régionale des organisations de la société civile pour la paix en Casamance. Nguuru Sénégal moom, ki ko teewal ci ndaje bile muy comité ad hoc te amiral Papa Farba Sarr jiite ko. Ay décision yu am solo la ñu jël ci ndaje boobee nga xamante ne enregistré na teewaay bu ay combattants yu Mouvement des forces démocratiques bu Casamance, ñu ràññee ci commandant en chef bu Jàkkay di Fatoma Koli. Ñaari parti yi tànn Mouvement contre les armes légères en Afrique de l'Ouest, ñu gën ko ràññee ci tuuru Malawo, ngir mu jiite liggéey bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene amal pour delloo li nga xamante ne moo di ngànnaay yi. Laata nag ñu tànn ab site bi nga xamante ne foofu la ñuy denc ngànnaay yi nga xamante ne ñoom la ñuy dajale. Malawo nag liggéeyam mooy examiner bépp aspect technique bi nga xamante ne dina yombal liggéey bi ci terrain bi, loolee ci diir 3 weer. Ñaari parti yi rafetlu bu baax a baax woote bu président de la République ci ay frères yu MFDC pour ñu delloo ngànnaay ya, di ab woote bi nga xamante ne moom président Macky Sall amal na ko ca tournée économique bu mu doon amal ca région bu Sédhiou.
Ndax bi mënees nañu si am yaakaar, donte Salif Sadio mu ngay wax ne ñoom, en tout cas ñam mu bokkal donc ànduñu ci lu ni mel.
En tout cas jéego la, jéego la ci jàmm ji ñuy sàkku ci Sénégal, te Casamance bokk ci Sénégal. Jàmm jooje buñ ko amee moo ñu gënal, moom la ñuy ñaan depuis ay ati ati at, parce que conflit bi quand même dafa yàgg. Depuis 1982 gaa yaa ngi yor seen ngànnaay doon ko defante ak état bu Sénégal. Bu ñu tolloo fii nag, ñenn ñi, parce que lii il faut ñu préciser ne benn pàcc la boo xam ne ñooy waa Jàkkaay, des na beneen wàll wi nga xam ne peut-être ñoo fare ak Salif Sadio. Bu ñu nangoo ne ngànnaay yi ñu doon xeexe dañ koy teg ci suuf, jébbal ko sax ab kuréel, ab ONG boo xam ne moom mooy surveiller processus boobee, te Malaaw moomee ñuy wax ab ONG la boo xam ne Afrique de l'Ouest lépp lu ci xeetu ngànnaay, les armes légères, ñoom spécialisé wu nañ ci. Donc ay xeetu conflit yooyu la ñuy toppatoo, ñoom ñoo ci dugal seen loxo. Peut-être mën nañ leen tuddee sax peut-être arbitre, parce que après fa ñuy defee mbir mi fii ak 3 weer, ku am sa ngànnaay ci waa MFDC, fan nga koy jébbale, yooyu yëpp ñoom ñoo koy déterminer après. Mais faut juste comprendre que lii dafay am ci jamono ji nga xam ne ñu ngi fàttaliku président de la République keroog bi mu demee tournée économique dans la région de Sédhiou, profito ci fi nga xam ne foofu la ne, nga xam ne dafa bokk ci Casamance, sàkku ci waa MFDC ñu ñëw waxtaane jàmm, ñëw doxal jàmm. Donc loolu également dafay baax ñu préciser ko, préciser également que le 23 juin nëga nii daaw, disons 2022, peut-être at mi yées na tuuti, mais am na accord boo xam ne signé woon nañ ko également pour ne nangu nañu ànd ci jàmm. Léegi nag waxtaan woowu moo continuer ba tey jii, parti yooyu mën a toog diirub 2 fan, xool nan la ñuy defee processus de dépôt des armes boobee, ci ginnaaw bi nga xam ne président de la République woo na waa MFDC également ñu mën a teg ngànnaay yi. Kon dafay am solo loolee yëpp ñu di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal ba yegg ca xëy na ay wi mën a jeex tàkk, parce que loolu la Sénégal di wut. Waa Casamance ñu bëri également loolu la ñuy sàkku. Léegi nag mu des beneen partie bi, parce que ni ma ko waxee sànq, du ñëpp ñoo ànd ci lii. En tout cas ñi fësal seen bopp mooy waa Jakaay yi nga xam ne yàgg nañu wone en tout cas ne ànd nañu ci yëf yi, bëgg nañu daal yëf yi jeex. Mu des nag beneen aile bi nga xam ne mi ngi ak Salif Sadio, te gis nañu Salif Sadio tey jii, est-ce que lii sax da ko gën a isolé? Gis nañu daaw opération yi nga xam ne armée bi def na ko, détruire ay basam yu bëri, ba tey jii mënuñu la wax exactement ndax mi ngi biir Casamance, mi ngi biir Sénégal wala ma nga bitim réew. Mais teewul ak xarañ gi nga xam ne renseignement bu Sénégal xarañ na ko, xarañ bi nga xam ne également sunu armée xarañ na ko, amaana du leen mën a rëcc. Mais quoi qu'il en soit, tey jii mooy ne ngànnaay yi daal teg nañ ko ci suuf, te loolu ñu ngi ko gën a amee ci ayub Macky Sall bii. Dañu daan dégg Abdou Diouf, Macky Sall, ay monsieur Casamance, nit ñoo xam ne dañ leen di nommer de manière officielle pour ñuy dox diggante état bu Sénégal ak rebelles yi. Gis nañu également mallette yi nga xam ne moom lañ leen doon jox.
Ngir peut-être bu yeggee jox ko gars yi ci àll bi, xëy na ñoom dinañu mën a dal, may askan wi jàmm. Parce que bu ñu demee tam ba mallette yooyu gisuñu ko, moo war a doon lu bëri ñuy génn di dogaale ay nit yoon wi, di rey ay nit, di dugg ci ay dëkk, di fa def ay njombe, après replier waat. Macky Sall nag, bi mu ñëwee, dafa changer stratégie, parce que maa ngi ko doon fàttali sànq ci jamono yee, dafa ñëw d'abord fermer frontière bi nga xam ne moo dox suñu diggante ak Gambie, fexe lijjanti tam une certaine situation à Guinée-Bissau, ba tax na rebelles yi amatuñu base arrière, en tout cas combattants yi amatuñu base arrière pour mën di fa jóge di ñëw di def ay njombe ci biir Sénégal. Donc da leen di isoler, wàññi seen doole. Bi mu defee loolu tamit, gis nañu dal gi nga xam ne tam am na ci, parce que moom da cee dem te àndu ci ak wax ju bëri. Donc ndax loolu moo jur résultat yi. En tout cas, lu ci mënti am ba des, ma mbay dañ koy mën a rafetlu rek, di leen encourager également ci processus bi nga xam ne moom la ñu commencé, di ñaan Yàlla nag mu aboutir pour le bien du Sénégal.
Mamadou Fofana, ndax xam nga sa espoir cette fois-ci, donte jàmm sax mi ngi Casamance?
Gis nga liñ fiy def nii ak di fi wane, amul benn sincérité. Gis nga gaañ Mambay, xam nga la mooy dëgg? L'intégrité territoriale d'un pays, ni ko Fabrice di waxee, pour paraphraser le sous-préfet Djibi Diallo, ne doit faire l'objet d'aucune négociation. Mënuñu Casamance, ni ko Simon rappelé, 82 ba léegi ñuy nekk di bang bangee nit ñi. Ñaata faction ñoom ñoo fa am? Ñii lan moo xew ba ñu nangu? Parce que jàpp nañ ne tey xaj na dem nañ ba sës, la fi gën moom mooy ñu teg woote ne woote jàmm. Mais xoola, xam nga la moo ci am? Reculer pour mieux sauter la. Xam nga man la ma gëm moom mooy amul négociation ci mbir yi. Et c'est le kii moment d'ailleurs pour ñu rafetlu liggéey bi nga xam ne le général de brigade Souleymane Kandé def na ko foofu. Parce que tey sonal na gaañ de telle sorte que moom mooy indi yu mel nii. Kon donc man la ma gëm moom mooy ay bind ay accord ak ay yooyu amul sincérité. Ñaata accord nañ fi signé? Gars yi respecté wuñ ko, dañuy demaat toogaat ba mu neex leen, ubbi beneen, ubbi front. Ñaata monsieur Casamance ñoom ñoo fi am? Ñaata madame Casamance ñoom ñoo fi am? Ñaata organisme ñoo fi nekk ci coowal Casamance bi? Ku nekk di ci gis say intérêt, nañuy alimenter ñoo xam ne ay way fipp nañ. Mais loolu fan la am? Ci ñoo xam ne la mu jur moom mooy la dislocation de beaucoup de familles. Ñii seen papa faatu na, ñii seen papa daw nañ, jabar ya daw nañ, doom ya daw nañ. Casamance xale yu ci bëri jàngatuñu parce que mënuñu jàng ndax guerre bu mel nii. Or ces enfants ont droit à l'éducation. Jigéen ñi mënuñu bàyyi, góor ñi mënuñu bàyyi. Ñi ko doon rappeler fii nii keroog ak le 8 mars, les femmes di wax na ne ñoom dañoo am des difficultés pour accéder aux terres avec le déminage ak yooyu yi ñuy laajte. Mais lan moo ko waral? Parce que loolu yëpp c'est les dégâts collatéraux wala, si vous voulez, conséquences yi nga xam te ne nii moo tukkee ci lii fa xew ca Casamance la. Loolu nag moo war a jeex. Mënuñu fi am lu ñuy tuddee armée nationale, des forces de défense et de sécurité, ñu war fi taxawal li nga xam ne moo jëm ci wàllum sécurité nit ñi ak seen bien, mais di négocier ay ñoo xam ne dañ fi nekk di lëmbe. On est dans une république te intégrité territoriale am réew, encore une fois, kenn du ko négocier.
Lu am solo. Alioune Tine moom nag nee na fa waxtaanam waxtaan nag faw mu am ci diggante nguur gi ak opposition bi, ndax loolee rek askan wi ñoo ci gën mën gën a gis seen bopp. Moom président bu think tank Afrikajom Center, kat yooyu mu ngi ko yëkkati si ab atelier bi nga xam ne thème bi moo di repenser la transition démocratique en Afrique de l'Ouest. Ñu ànd si xam Final CAN U20 Sénégal Gambie, 17h tey jii.
Ci Yàlla bu baax a baax. Waaw, tey jii nag la ñuy xam kan moo fas yéene nag jël kon lii di 23eelu édition Coupe d'Afrique des Nations moins de 20 ans. Foofu ca Égypte lañ koy amalee. Sénégal nag fas yéene ci laale ak ñii di waa Gambie, 17h la mu nar a nekk final gu am solo tey jii. Boo xoolee nag, derby ouest africain la. Ñaari équipe yi nag am taxawaay gu mucc ayib kon ci boobule compétition, ndaxte soo xoolee sax daanaka ñoom ñoo xawoon nag niroo parcours ba fii, bokk na ci équipe yu gën a xarañ ci bile compétition.
Sénégal nag tey jii boo koy xool bi nag mooy ñeenteelu nag finalam ci atum 2015, 2017 ak 2019. Demoon na final mu ñàkkoon ko. Tey jii nag kon Malick Daf ak gone mi seen bébét mooy def seen kéem kattan nag ba bind dem tamit seen tur ci histoire boobule compétition. Sànq sax ñoo ngi teewlu kon Malick Daf ni ki démb kon ci conférence de presse d'avant match bi moom ak Lamine Camara, ñuy xamal ne daal match bi naam du yomb, waaye nag dinañ def seen kéem kattan ngir nag jël ndam li ci kaw ñii di waa Gambie. Di fàttali ni kon ni ki démb nag lañ doon amal ñetteelu place bi. Nigéria moom tamit dafa daan ñii di waa Tunisie 4 bal ci dara. Kon Nigéria waxtu bi moo nekk si ñetteelu place bi. Mu nekk nag compétition boo xam ne kon tax nañu xam ñeenti équipe yu fas yéene teewal kon Afrique foofu ca Coupe du monde ba ñu fas yéene ko amal ci Indonésie ni ki weeru mai jàpp juin. Mu nar a nekk kon Sénégal, Tunisie, Nigéria ak ñii di waa Gambie. Di souhaiter rek bonne chance à nos Lionceaux.
Waxtaan troisième saison bu Basket Africa League, je pense que noonu la. Dina door ni ki tey jii sa Dakar Arena.
Waaw, tey jii nag la ñuy door lu soxal nag ñetteelu saison Basketball Africa League foofu ca Dakar Arena. AS Douane nag moo fa seen kon teewal Sénégal ci boobule compétition. Gabalu yi nag renforcé nañ seen équipe bu baax a baax. Seen bébét mooy def seen kéem kattan nag ba am participation bu mucc ayib wuuteeg bi ñu njëkkoon am ci nag seen première kon participation ci boobule tournoi. Ñu teewlu ci kon kii di Mamadou Gueye Pa bi ci micro Sadio Abibouka ak El Hadj Yéne.
Du ñàkk daañ si dikkaatan bu fekkee jàppandiwul, ñu jàll ci boxe, n'est-ce pas?
Waaw, ba tey ñu desandi ak kii di Mamadou Gueye Pa bi par rapport ak tamit lu soxal kon boobule compétition. Mu nar a nekk compétition boo xam ne en tout cas mbébét bi mooy def nag seen kéem kattan ba nag gën a jëmal basketball bu Afrique. Nar a nekk compétition boo xam tamit dina nag tax kon ñu star yu bëri teew fi. Ci noonu sax kii di kon Amadou Gallo nga xam ne moom nag moo organisé boobu la compétition, mu yëkkati yooyu le kàddu. Ñu teewlu kon ba tey kii di Mamadou Gueye Pa bi ngir nag lu soxal kon renfort yi nga xam ne def nañ ko ak équipe bu ABC Fighters bu Côte d'Ivoire.
Voilà, dafa mel ni kon ñaar yooyu éléments yooyu jàppandeegul. Kon nag dañuy wéer ba tey jàll ci boxe championnat d'Afrique zone 2, sept combattants yu Sénégal dañoo qualifié.
Waaw, Sénégal nag sept combattants lañu am nag yu qualifié jëm nag ci wàllum boobu li compétition muy championnat d'Afrique zone 2. Jàppal ni kon mbébét bi daal mooy def seen kéem kattan nag ba lépp li nga xam ne nag Sénégal kon seen ay joueurs, seen ay boxeurs autant pour moi, dem nañ ci boobu li compétition ñu mën cee am nag ay ndam. Ñu teewul ci kon Malick Niang moo nekk directeur technique adjoint bu fédération sénégalaise bu boxe.
Xam naa waa régie fu mu nekk ni dañoo jàppandeegul.
Mel ni comme ñu am ay jafe-jafe technique.
Xanaa rek peut-être ñu jeexalee sport solidaire, cinquième édition bi dimanche lay doon.
Waaw, dimanche nag lay doon foofu ci stade bu ñaari tali. Mu nar a nekk nag compétition boo xam ne en tout cas luñ ci bëgg rek mooy gën a nag jëmmal ñi nga xam ne daanaka dañoo am ay jafe-jafe. Moo tax nag ñii di waa kon sport solidaire ñi nga xam ne ñoom ñoo ko nag taxawal di nag woo képp ki nga xam ne ab entreprise la wala tamit nekk ab association nga ñëw bokk ci ngir nag ñu mën a xool luñ ci nag récolté mën ko nag jébbal ñenn ci ñi nga xam ne seen loxo dafa jot seen ginnaaw. Xam naa dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatu. Ma mbay kon li ma fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf borom jam si jeex duga di jégalu baax na ci éléments yi mu jëwul jàppandi. Teewlu ngeen ko ci kàllaame nasaraan boo ñu toppee it ci 12 heures ak 13.